Alors Pawlish, dañuy jàll ci beneen actualité, waxtaane ko ki nga xamante ni moom mooy Njàpp. Gis nañu jamono ji coow li bari na, wax ji bari na, ngénte bi nga xamante ni def na ko, koo xamante dafa am ak moom doom, coow li bari lool. Alors loolu noonu ban jàngat nga ci am?
Nga ni kana moo am doom? Waaw.
Dafa am doom, benn xale bu jigéen, ngénte ko, coow li bari, bruit bi bari, ñu baree bari di ci wax ne rafetlu wuñu tey le fait que mu am doom joo xamante ni jaar na ci beneen wàll bu dul sëy, ñu di ko ngénte, di ko siiwal.
Doom fan lay jàll? Doom du jàll ci gémmiñ de, du jàll fenn de. Doom bu génne génn, xam nga ay ngénte jàmbur ak kii ay tudd jàmbur ak ñoruma, xam nga doom ma ñor ah. Ñu naan mi amul droit ngénte ko wala am na droit ngénte ko.
Ko siiwalee, dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Ah, njàpp yéen foo la ko xamee?
Liggéey bi muy def ci fecc.
Waaw, comme amee doom kay daa war a siiw ne dara, loolu dara nekk ci, dara nekk ci, bilaay dara nekk ci, barki Yàlla.
Mais ñu ne mënoon na koo def ci sutura.
Sutura ba ah, yéen ko génn de.
Déedéet, benn site internet demu fa.
Kon lu ko génne?
Ñoo ko dugal TikTok.
Yéen jàpp ba muy rapport yow da faa fekk ah, ba muy jëf te fekk wala fa dara fekk la, bàyyi leen, bàyyi leen jàpp ku nekk ci guddi gi ci gàtt, bàyyi leen jàpp tamit mu nekk zone xale la, dafa toll ci zone sam, bàyyi leen ko mu liggéey fu zone sam rek.
Mais mënu ko woon def ci sutura rek.
Ah.
Mënu ko woon def ci sutura.
Sutura ami ngénte na kay, bàyyi leen ko mu ngénte rek, ngénte na kay, bàyyi leen ko mu ngénte rek. Ak kan la tuddee doom ji? Kan la tuddee doom ji?
De góor la.
Ak góor waa kan la ko tuddee? Kan la ko tuddee? Ah.
Doom ji ñaari turandoo la am, ndax am na waaju nekk bitim réew, daf ko woone ko yow laa koy tuddee. Waa ji yónnee 500 000 ci lu ñu wax, yónnee ay yére yi ni mel, yabal fa ay mbokkam. Ndekete doom ji keneen la ko tuddee.
Yow ay bokk waa ji, waa ji moom teel naa yebal de. Xale géwal, xale géwal xam ne duula la mën, xale géwal bu rafet, xale géwal bu am doom 60 personnes la koy tuddee. Xale géwal bu am doom moom 60 ba tax te vieux géwal yomb na. Macaat beese ñu ëmbal ñoom jàppee ñu ko dara seen àdduna, ëmb moom jàppee ñu ko dara seen ay ëmbal, jàppee ñu ko dara seen àdduna. Nga ni jàpp ñaari ci ñaari doom la tuddee na waa ji.
Benn doom la tuddee ñaari nit.
Waaw, loolu waaw, loolu njàpp mi man, njàpp mi man, njàpp mi jàpp mi, njàpp mi garaaw na ah. Ñaari benn papa benn doom ñaari personne, kan nu mu tuddee? Xanaa Xadi, xanaa Ousmane Pam Jàpp noonu de, Ousmane Pam Jàpp. Waaye jooju moom it ku seytaane la, woon na ay rakkam mi ngi tudd, yónnee ko 500 000. Ñoom lu leen def leen loolu la, lu leen def ñoom la tere be. Waa ji day dul am na turandoo yu bare. Mi njàpp mi, njàpp mi man jàpp, man jàpp bett na ma de, ñaari turandoo ba pare ngénte, mais takk na ko de. Xale bi solom bu rëy bi.
Du jabaram.
Takk na ko waaye Xefem yu ngeen nga ni mu sol suwaa takk ko.
Takk ko.
Bu ngoon maam, bu ngoon maam moom day new ci ay dëj ñëppay dem mu njàpp dem nay laax ko njàpp préparé ngénte am na de.
Mandiaye Seck sax dem na ci tudd.
Ah, ñoom ñëpp ñëwoon nañ. Kon lii ngénte la, kon takk na ko yëgg, kon takk na ko de.
Mais Pawlish tax demoo?
Lu may def ci ngénte yooyu? Lu may def ci ngénte yooyu? Xale bi kay ngénte na ko, xale bi jigéen la kay ngénte na ko kay, ngénte na ko ci jàmm ak salaam rek.
Mais li ñu ñaawlu mooy le fait que moom mu siiwal ko te doom ji war a màgg ak yi ni mel.
Fii nag bu dee dëj la ñuy siiwal asama doom. Waaw, bu dee xale bi moom jigéen la, ëmb na, sëy na, xale bi non, ku jigéen ki laa wax, ku ñu ki ëmb jigéen la, am na doom ci alhamdulilah.
Mais dañu gis njàpp chaque at ak coow bi muy am, tey mu ñëwaat amaat coow lu mel nii.
Coow doom moom, coow doom du coow amu moom, coow xanaa ñëpp am coow doom. Njàpp moom am na doom daal. Man li ma gën a jaaxal mooy ñaari nit yi mu ko tuddee rek ma jaaxal, mais loolu garaawul. Ku jigéen kii ku baax la, jigéen la, kon alhamdulilah baax na.
Tey li ñuy wax ci kooku nga xam ne moom la amal doom, bëri na ñu ciy wax kàddu yu ñaaw. Am na sax ñoo xam ne jot nañoo génn ne xale bu jigéen bi lesbienne la.
Xale bi kon aay na homme ak xale bi kon mën na maîtriser ni lesbienne ni muy sëyee. Xale bi nekkul lesbienne. Lesbienne seen sëy nu méttee, ki daa mën a la nekk lesbienne. Jàpp kon du mën a dara xale bi, xale bi du lesbienne.
Seen sëy ni mu méttee, njàpp daa mën a kon njàpp mu kon non non non.
Naka la ñuy sëy?
Moo ay marto toñaat ku dulus, ay kubéeru cin, ay kook lu ne dugal seen xajama. Njàpp daa mën a jot foofu lu kook dugg, lu marto dugg, lu tribunal kaay dugg, lu kii, lu oto dara dugg, puus puus tureel yi dugg. Seen sëy gën a métti ci àddina, xorondong, toñaat, sëru dënk, marto, ruuxu, lu ne du dugg. Njàpp jotul foofu ba jàpp kon xale bi du lesbienne. Nit ñi dañuy wax rek lesbienne bu fu ñu jaar ay sexe mënu fa dara. Lesbienne seen sëy ni méttee, ay kubéeru cin, ay mbarto, ay kook, ay kubéeru frigo yu yàqu, ay toñaat, ay tëstanu tànk, ay baaraam, ay loxo fu mu dugg, ay micro fu ne di dugg. Njàpp daa mën a def loolu. Waaye njàpp non non non, ko xale bi lesbienne da nga koy seet lesbienne. Njàpp eggul foofu. Fu marto dugg njàpp dafaa jot. Ñu naan na foncé te ñoom buy dugg danaa la foncé, ngay gën a foncé. Fu naan la s'il te plaît bébé fonce, ngay foncé. Njàpp attanu loolu, mënul nekk. Fonce, non fonce, non non, léegi dana wax ñaari baat loolu ay saak fu ne dugg mais bàyyi waaye fonce.
Maaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen saa su ne. Tey ma am mbégte dalal ki nga xam ne moom mooy Pawlish Mbaye, di ko ziar, di xamal ni rek internet yi gëjoon nañ koo gis ci plateforme yu Dakar Live TV. Alors Pawlish, maa ngi lay nuyu, di la xamal ni mbégte la ngir dalal la.
Loolu lu ko waral lool?
Jiyee ju mag ji nga fi def.
Bon, man xam naa da ngeen ñëwaat, Yàlla man la fi teg ci loolu nekk, bàyyi am jàmm, bàyyi yéen a ngi sant Yàlla.
Xam nga ni buñ la wanewul doo xew.
Bon, da ngaa juum de.
Xam nga ni sans ñun sa poste fee.
Da ngaa juum de.
Xam nga ni ñooy fay sa appart.
Da ngaa juum de. Da ngaa juum de. Juum nga de. Juum nga, yaa juum, yaa juum. Waxal juum naa. Maa ngi nuyu guy gi, sama xarit ba xam ne ba ñëpp dayee moo ñax moo taxaw di nuyu guy gi, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu, di nuyu Sénégal yëpp nag. Maa ngi lay nuyu nag, xam ne ñëppay ñëw incha Allah. Buntu bi maa ko moom, maa moom koñ bi, maa moom internet bi, man maa moom dëkk bi. Dëkk bi Yàlla barke salaatul fatiha, billahi maa moom dëkk bi. Man dama ne maa moom réew mi, réew mi maa ko moom. Moo tax ñëpp xew nañ, man rek maa fi des. Kan moo fi desaat?
Kan moo fi xew?
Ñëpp xe ana ñeneen ñi ñi doon wax wax ju bari, ana ñu kii xew nañ, ñëpp xew nañ, bari na. Du ma tudd ay tur, ma dépassé naa tudd ay tur nag, mais di nuyu Sénégalais yëpp nag, di leen nuyu seen tur ak seen sant, di nuyu àddina. Li ma bëgg a laaj, laaj ma ko gaaw, ma tontu la lépp, waaw, te nga toog bu baax.
Alors Pawlish, ñu daal di door suñu waxtaan. Bàyyi ma nag ma toog nu mu ma neexee. Tàmm nga saa su ma fi ñëwee nga ruube ma, bàyyil. Ayca, ginnaaw bi ma la ziyaare, dañuy door nag li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Pawlish, ku nekk xam na sortie yi nga xamante ni yaa ngi ko doon def jamono yi ñu weesu. Alors ngay jël yenn ci ay défense, di wax itam ak sénégalais. Gis nañu actualité bi nga xam ne moom moo fi xew, muy manifestation yeeg libération yeeg yi ni mel, grenade yi nga xam ne jot na fee jóg, dinañ ci waxtaan. Mais dañu koy dooree ak Pawlish Mbaye. Ku nekk xam la sa diggante ak Wally Ballago Seck. Saa su ne nga doon affiché wu ci wetam, ñu baree bari di laaj jamono ji Pawlish lan moo tax gisatuñ ko réellement ci diggante ak Wally, sa diggante ak Wally.
Waaw, lu tax ma retaan? Parce que question bi ngeen di poser, question moo nekk, moo nekkul question boo xam ne question la. Sama diggante Wally mburu.